Nañu jàppale xale bi daal, loolu laa leen wax. Jàppale doomu jàmbur ji. Ku mu doonoon sa doom doo ko seetaan. Ku Adji Sarr doonoon sa doom doo ko seetaan. Waaw, réew mi nag dañuy wax ne nañu am pitié. On s'apitoie sur le sort des uns et des autres. Ana pitié bi? Ana empathie bi? Ku mu doonoon sa doom doo doxale nii. Dañuy wax rek, dañuy wax rek, nañu wax, parce que ñamu fëgg seen kër ne nañ ko jàppale bari nañu, dañoo daw. Nit ñi nag dañuy ñëw di woote yërmande, di woote diine gi, mais bu yërmande dawal ko jotee, kenn du taxaw. Ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp a yem.
Lan la teg sur la table pour mën a ñu mën a?
Waa, ña nga ca biir table ba, ña nga ca biir table ba. Na procès bi ñëw, mu teg ko juge bi, ñëpp jàkkaarloo. Xanaa nag ñu ne nañ leen procès, ñu àtte ñu, ñun ñu jeex. Dëkk bi ñu ku nekk doxi say soxla. Xanaa nag ku nekkaa leen ñu procès, ñëpp dégg ñu, coow li jeex. Loolu nag kenn laaj, kenn waxu fi kenn dara. Nañu procès rek, lépp jeex.
Certificat médical.
Man du ma médecin.
Ah mais loolu preuve la, preuve scientifique la quand même.
Ma ne xam nga ñoom ñi ngi ci biir, ñoom ñi ngi ci biir, bàyyi leen ba ñu génn.
Mais ok Gabriel, yaa ngi soutenir Adji Sarr te y a pas mal de femmes yoo xam ne ñu ngi fi au Sénégal, dañ leen violé, dañ leen malmené, jaay leen doole, mais mosuñu la gis nga porter seen combat. Nga jël combat bii di combat wu Adji Sarr, du ma ne combat sax, dugg ci Adji Sarr. Bon, am na ñu naan xëy na da nga ci bëgg dara moo tax nga dugg ci, laxasoo ci ba mu dëgër, tee ko ba mu dëgër, nga def ko sa yëf. Pendant ce temps, d'autres filles sont en train de souffrir au Sénégal, partout dans le Sénégal, te mosuñu la gis nga wax ci. Lu tax loolu?
Dégg ma, waxaatal ma dégg.
Y a pas mal de
Man je vais déglu ma, attends, attends, tribunal bi ma fi mujjee dugg, déglu ma, bu ma yëngal de. Tribunal ba may mujjee dugg tribunal, déglu ma, ba may mujjee dugg tribunal, ba may mujjee dugg tribunal, Souleymane Ciss moo ma indi tribunal. Souleymane Ciss ba ma indee tribunal dafa takk jabar ta teg ko fee. Xolal, maa dugg tribunal def lan teg moom dafa takk xale doomu jàmbur, toroxal ko. Dégg nga de, ma taxaw si, kenn taxawu ci. Loolu ma mujjee indi tribunal.
Mais nu nga gisee maanaam nu ñu maanaam taxawaay bi ñu gis ci Lu ñu gis ci Adji Sarr, li ñu ciy def, maanaam risque yi ñu ciy jël, engagement yi ñu ciy
Yéen bu leen ma sonal. Ñàkk ngeen jom trop. Bu leen complot yéen, complot wu leen sax, complot wuñ leen sax ngeen daanu. Asuma bu ngeen complot woon, dañ leen a complot wul ngeen daanul seen bopp. Bu ngeen complot woon du ngeen daanu. La ngeen fay wuti? Ku leen gunge, ku leen yóbbu? Ah, ñàkk ngeen jom.
Yàlla rek a xam.
Dem demaat, dem demaat, dem demaat moo fa am, dem demaat moo fa am. Kenn gungewul kenn, kenn yóbbuwul kenn. Dimbal leen ñu. Bàkkaar ba fa demoon loo lan luy ndayu bàyyi sa ñaari jabar dem Sweet Beauté. Adji Sarr dafa mën a faj. Dimbal leen ñu. Ragal Yàlla mooy ñàkk a teg sa tànk Sweet Beauté. Loolu mooy ragal Yàlla dëgg. Nañu njëkkee foofu. Ku ragal Yàlla doo teg sa tànk Sweet Beauté. Dimbal leen ñu.
Voilà, mu ngi noonu comme ni ngeen ko gisee.
Chaque jour am na ku bees ku dem Sweet Beauté, chaque jour am ku bees. Dañuy xëy rek di tànqal nit ñi. Ah.